Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ñu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek mbirum kii di Aminata Touré ak Cheikh Yérim Seck. Moom journaliste bi nag, tribunal bi daat na koy bàyyi ginnaaw coow li nga xamante ne rek doxoon na dox ci diggante kii di Cheikh Yérim Seck ak soxna Aminata Touré. Mi ngi nekkoon nag ab article bu Cheikh Yérim Seck publié woon niki 20 octobre 2024, daal di koy dippee nag les mesquineries du trio Diomaye Sonko Mimi contre Macky Sall. Tribunal correctionnel bu Ndakaaru nag daat nay joxe boobu le verdict nga xamante ne rek moom moo doxoon ci diggante kii di Aminata Touré ak Cheikh Yérim Seck mi nga xamante ne rek mu ngi ko doon toppee wàllum diffamation. Moom soxna Aminata Touré, ni ki àllarba la woon, yemoo ko 26 ci weeru février ci atum 2024. Bu ñu sukkandikoo nag ci journal bi nag, moo di ne journaliste bi daat nañu koy bàyyi ginnaaw 4 weer yi nga xamante ne rek yëf yi ma nga woon fa mbaxana doone benn. Ki fi nekkoon ancien premier ministre nag daal di woon nay sàkku rek ndàmpaay bu toll ci 500 millions de francs CFA ngir ñu daal di ko koy jox ci coow li nga xamante ne rek moom moo daal di woon am ci article bu ñu publier woon te ki ko publier woon di Cheikh Yérim Seck ci Seneweb niki 20 octobre 2024, ñu dippee woon ko les mesquineries du trio Diomaye Sonko Mimi contre Macky Sall. Moom moomu nag dafa daal di évoqué woon rek que ne réunion bi nga xamante ne rek ñoom ñooñu doon nañ ko amal nag ca palais présidentiel ba ci digganteem ak njiitum réew mi Ousmane Sonko ak soxna Aminata Touré, lañ ca namoon du lenn rek lu dul gàntal nag ñibbisi waat ex président ba woon di Macky Sall mi nga xamante ne rek ma nga woon ca diwaan bu Maroc. Moom journaliste bi nag daal di woon nay soutenir rek ne ministre des affaires étrangères di Yacine Fall moom ci jëmi boppam rek dafa bëgg a dunduloo nag kii di Macky Sall guddi gu bët setagul ci influence su soxna Aminata Touré. Naam sax réquisition bi nga xamante ne procureur daal di woon na koy def nag, dañoo sàkk woon rek ñu daal di koy daan 6 weeri kaso yoo xamante ne dafay ànd ak sursis, waaye juge bi nag dafa daal di rek jël dogal ngir bàyyi yëf yi mu daal di sedd. Mu nekk mbir moo xamante ne rek kii di soxna Aminata Touré nag lam ca bëggoon amul ko, maanaam daal boobule plainte dañ ko daal di gàntal. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen di jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.